Nee na nit ku bon itam boo ko séenee na nga xool ayib ja ne ci moom, nga xool ko ci sa bopp. Bu fekkente ne séen nga ko ci sa bopp, nga fexe ba tuub ko te bañ caa delluwaat. Moo tax suñu borom di wax ne wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bu fekkente ne gisoo ayib jooju ci sa bopp nag, na nga fexe ba daw ko te bu ko jege, boo Yàlla dana la musal ci moom. Sëriñ bi nee na mi nga xam ne nag ñun waa kër Sëriñ Touba ci ndigal rek lañu war di tënk ko. Ndigal li nag mooy sëriñ bi daa waxoon ne na ngeen gis weer baa ngeen matal fanweer, ndax moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in humma alaykum fa akmilu iddata thalathina yawman. Sëriñ bi nag joxoon na ndigal rakkam Sëriñ Muntaxa mu Cheikh Mamadou Bassir, mu formé ab commission boo xam ne ñooy séentu weer. Sëriñ Muntaxa joxe ndigal ñooñu ñu xool ko, ñu séentu ko, séentu nañ ko ci réew mépp, waaye jotuñu benn xabaar bu nu mën a sukkandikoo ba wax ne weer feeñ na, moo tax nu matal. Kon nag wuute gi jàpp nanu ne gënalul benn jullit, ba tax na noo ngi jàpp ne lii di xew ci sunu réew naam daana am lu yàgg sax, waaye nañ xam ne dogalu suñu borom la. Tey du fii rek lay xewe ci réew mi, ndax am na ci biir réew jullit yu bari yu bari. Barki démb am na ñoo xam ne ci lañ ware, démb am na ñu ware, tey am na yeneen réew yoo xam ne ca biir réew ma ñenn ñi démb lañu ware, ñi ci des tey jii lañu ware. Am na ci ñoo xam ne itam biig la doon seen séntu bu jëkk, nga xam ne bu ñu ko gisutoon itam dañu daldi matal tey. Waaye loolu lépp nag nu war a xam ne dogalu suñu borom la, tey ñaan suñu borom nangul ñëpp nag, te nu waree ci asala nu roy asalafu saalix ya nga xam ne ku ca mas a woote ak ñeneen day wax ne sama gisiin ak njub la gu jamtal njuumte, gisiinu ku dul man itam njuumte la lu jamtal ak jub. Ra'yi sawaabun yaxtamilu xata wa ra'yu xayri xata'un yaxtamilu sawaab. Sëriñ bi nee na mi nga xam ne nag moom foofu yi la nekk, te mi ngi diggal mboolem taalib yi yaakaar Sëriñ Tuubaa yëpp ñu nekk foofu. Nee na mi ngi fàttali taalib yi ne dinañ soñ ñu gën a góorgóorlu ci dundal waxtu yi, ni ko sëriñ bi waxe woon, ci def farata yi ak naafile ak naafile. Wa amiril awqaata bin nawaafili ba'dal faraa'idi bila taxaafuli. Kon nag nee na woor nañ weeru koor ba mat, képp koo xam ne Yàlla man loona la ko, nang ca toftal 6 fan ci weeru sawaal ci kaw boo ko mënee, ndax su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne na koo ko def yaa ngi mel ne ku woor diirub at. Man saama ramadaana wa atba'ahu sittan min shawwalin kaana ka siyaami dahri. Nee na it mi ngi fàttali asakay mbay, ndax waxtoom jege si na bu baax, nan ko teel a génne te jox ko seeni borom, te xam ne sunu njariñ rek lay doon, ndax dañuy laabal di sellal, di ñu sellal, di ñu yokk. Xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim wa inna salawatika sakanun lahum wallahu samiun alim. Nee na mi ngi fàttali taalib yépp ne ci bisu tey bii tàbbi nañu ci weeru aji, te aj nag di ponk bu rëy ci lislaam, ndax suñu borom moo wax ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataaha ilayhi sabilan. Kon ku ko ci man na sant Yàlla te def ko, te xam ne ndigal la loo xam ne ku Yàlla tànn ba boole ci ña ko man war ngaa sant bu baax. Te taalibe buy dem nag na ci fas yaane na ci fasaale yéene motti yéene Serigne Touba ne ko Cheikh Mouhamadou Fadi Mbacké defe woon. Kon nag Serigne bi nee na ñu fàttali ko loolu te xam ne Serigne Touba kat boole gi ñu boole ci boppam tànnaluñ ko suñu bopp, ndax moom kat wax ne faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin bi yow yaxza bil ila. Bépp taalibe boo xam ne aju nga ci moom bu ne da nga tàbbi àjjana, loolu nag kenn mënu ko fàggul sa bopp. Kon nag nee na ngi fàttali ñëpp ne yoon wii di yoonu Serigne Touba, Serigne Touba ñu defal tawfeex ñu bokk ci. Kon nag nañ xam ne yoonu gëm Yàlla la ak yaakaar ko ak topp ko ci kaw yar ak i teggin ak liggéey te sellal ko te moytu yàq ak tooñ. Yoonu joxe ci yoonu lal Yàlla la ak bennoo ak am kilifteef. Kon nag dama ci dolliwaat rek mooy sëriñ bi wax na ne armeel yi ak fi nga xam ne mooy université Cheikhul Khadim joxe ne ndigal dibéer ji ñu jëm incha allah taalib yëpp daje fa bay ko ba mu set comme ni ñu ko baaxoo def am nga jot joxe ne ci ndigal. Li may jeexale nag moom mooy li nga xam ne taalib yi yëpp dañoo maase ci yóbbante moo ko ci sëriñ bi, mooy di ko sant bu baax a baax, ndax jotaayam bi mu fi teg ngir te Sëriñ Tuubaa teg ko fi ak dogalu suñu borom, ñëpp seen xel dal na ci bu baax, ndax nii mu jiite yoon wi mooy na ko kilifaam yu tedd yi jiite woon ëpp yéesut. Kon taalib yëpp maase na ci di ko sant. Liñ ma yóbbante ci moom nag mooy bi nga xamee ne nawet bi jub si na te takk yëpp takk yi ñu defoon yëpp yaakaar nawet bi bokk na war a mel, te sëriñ bi waxal boppam wax ma ci biirum nekk ne man ndox mi du maa ngi nii di ko seen mu ñëw agsi na ba noppi, ba ma ñaan ci wax ci ne ci suñ kanam la nekk, néew ci suñ ginnaaw. Yaakaar naa loolu nag ñëpp rek dañ seen bët. Kon nag taalibe bi yëpp ñu ngi la ci sant bu baax, di ñaan Sëriñ Tuubaa yàggale fi lool te nga ànd ak wér ba leen ko fas yéene liggéey lépp àgg.
Te nawet bi àgg jàmm comme ni nga ko diggee woon rek. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.